Ay ca doore ko sa goxub kumbam làmb Tëngee ci yéen kay groupe des médias nee na loxo dara na fa gémmiñ de, loxo dara tina fa gémmiñ. Njombe laa ngi xewee kon foofee sa Tëngee. Ab taax si boppam moo fa màbb, benn bâtiment sa cité Cyprès laa lay wax nii. Bilan ba diis na lool, dama ne bilan ba diis na lool laa la wax. Juróom ci ay doomu aadama la ñu fa tàggee, ñoo fa faatu, juróom benn ci ay rescapé. Am na si koo xam ne te guddi ga lay soog a génne laa la wax nii. Le Quotidien yéene kaay ne bilan baa ngoog de, juróom ñoo ca faatu, juróom ñett jële ci ay gaañu-gaañu. Tribune yéene kaay daal di dikkaat nee na 13 ñooy victime ya ñoo nekkoon ca taax ba laa la wax nii. Sa ñooñee jàppale ne kon juróomi tàgge nañu leen, ay ouvrier la ñu woon nekkoon sa chantier ba. L'Observateur di ko dëggal. Yéene kay groupe Futurs Médias nee na juróom lañu si ay ouvrier yoo xam ne nii muccuñu sa, ñoo faatu laa la wax nii ba tax ba màbbee seen kaw. Le Soleil yéene kay ne bilan baa ngoog, aha kay, loolu mooy dëgg sax, juróom lañu ñoo faatu. L'Observateur daal di dikkaat nee na man mi observé njombeli maa leen di xamal ne kon ñu sa jëlee ay gaañu-gaañu am na ci juróom-ñaar yoo xam ne ay blessé léger. Le Regard yéene kay ne boo observé man maa xool, la ma gis moo di tax boobee màbb dañu ko doon defaraat de, ak jag-jagalaat laa la wax moom la ñu doon def. Jag-jagalaat googee maanaam jàngoro la mujjee doon. Faat na juróom laa la wax ci ouvrier ya fa nekkoon. Seet ga nag metti woon na lool ndax taax ba na mu màbbee moo jéggi dayo, waaye gaañu lañ mat nañu ba génn si juróom ci ay nee. Ministre bi ñu délégué ci ministre de l'Intérieur moom Biram Faye dikk na fa sa délégation. Boo xoolee ba ca biir, gouverneur bu Dakar ma nga ca woon, Alassane Sall, dikk nañu def constat bi. Beneen constat ba ñu def, L'Indépendant yéene kaay nee na mooy yuuxu wàllu ga nga xam ne avocat bu Ousmane Sonko def na ko. Enu naay loxoom de, moom maître Ciré Clédor nee na fu mu nekk nii nag béy mu ngay bëgg way mbuus. Ousmane Sonko sonn na, lottu na, état de santé mu ngay gën a critique. Nee na waay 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 waay, nañu libéré waa ji, nañu libéré Ousmane Sonko. Un appel pressant pour la libération immédiate d'Ousmane Sonko la def moom maître Ciré Clédor Ly, avocat bu Ousmane Sonko la def. 2 minutes pour lire l'essentiel ne ko waay yow maître, dama ne boo waxee daf feebar kay wax ñu lu ko jot. Son chaos, de quoi souffre Ousmane? Nii la ko yéene kaay bi bind laa la wax. Nee na Ousmane Sonko mi nekk ci kaw, ani lan moo ko dal? Faw nga wax ñu ko dak. Maître Ciré Clédor Ly ne da ngeen bëgg ma tontu leen rek. 2 minutes pour l'essentiel, da ngeen di laaj dong rek bie boo ngeen xam ne l'essentiel moo di Ousmane Sonko taux de glycémie bi dafa yéeg. Ñu ne deete waaye mu am début insuffisance rénale. Te démb rek, démb laa la wax nii, état de santé dafa aggravé wu ba ñëpp tii dem ba Ousmane Sonko mënatul dara, yaram bi lépp bañ. Maître mooy wax de, maître mooy wax dana ay waay waay waay, xanaa gisu leen kii? Dama ne boo leen ko gisoon di ngeen ko yërëm. 22 fan ci weeru bii barki démb boo njaay dañoo tiit ndax kat ñun ay avocat am ba ci médecin personnel am laa la wax, kenn joxuñu autorisation, kenn joxuñu autorisation ngir ñu mën a gis Ousmane Sonko. Déet waay, maître neen lii laa la wax moo ñu tiital, lii rek nag moo tax may wooteeg wàllu. Ousmane Sonko dama ne sonn na, lott na. Le Mandat yéene kaay ne ko maître, dama ne wooteeg wàllu gi gaa naam am na solo nag, waaye nag lii yëpp bu ko Ousmane Sonko di dund ak yaramam bu jagadee, dama ne mooma ndax nag moom soobu ci ab xiifal. Aha kay, moo soobu ci ab xiifal ndax nag maître yaa gën a xam ne ku bëgg akara da nga ñeme kaani, ndax xiifal gu mu sumb nii xam na ni ndama nga ca gàccaa nga ca. Xiifal gii nga xam ne moom la songu te koo baax, lii rek nag moo tax yaramam jagadi, waaye du leneen. Le Mandat yéene kaay ni waaye solution mën na am ndax xalif général kullu murid yóbbante na ko ay tàndarma, mu ngi koy xamal ni jëlal ci lii nga daal di dog ca xiifal googee. Ndigal la, waaye ndax ndigal loolee Ousmane Sonko dana ko dégg? Ndax ndigal loolee mën naa sauver soldat patriote bi? Loolooy laaj bi nag. Le Mandat yéene kaay samp na laaj bi de. Suux soo ani xanaa kon tàndarma ya ka xalif ba joxoon jotagu. Xalif ba tàndarma ya mu ko joxoon, suux soo ani ba léegi Ousmane Sonko ñamagu ca de. Moo ngi ci 26e jour bu nga xam ne grève de la faim la. Ndax waa ji dana jël ca tàndarma joojee ngir mën a dog, maanaam date ja? Le Point Actu ne que aha kay, Sonko prend date nag avec son destin. Date ba mu ngi ko bindee tàndarma de, waaye date bi mënees nañu ko tekkee ni rendez-vous. Point Actu nee na grève de la faim ak yóbbante Serigne Mountakha mi mu sell, xanaa kon Ousmane Sonko mbir yaa ngi ci loxoom, ndax bu dee président Macky Sall rek nopp bu bon bi la ko may. Macky Sall reste sourd aux appels. Gaañaa ngay yuuxoog wàllu fu ne. Maître Ciré Clédor Ly ab na rajo yi woote nag wàllu boor bu ne, waaye waa ji de déggu ko de, waa ji déggu ko, joxu ko nopp bu baax bi. Te maire bu Ziguinchor it ñaani bañ naa la woote ala accu gatsa gatsa bi la woote ba ci grève de la faim bi. Gatsa gatsa googee la ñu nemmeeku laa la wax sunu intellectuel yi. L'Enquête yéene kaay ne nawle daa fort de, dama ne nawle daa fort, waaye nag sunu intellectuel yi fu mu nekk nii xamuñu loolu, ña ngay yekkante lu mel ni xamee. La ko waral du lenn lu coowal politique bi, ku nekk jël position diggante nag bindkat bii di Felwine Sarr, Boubacar Boris Diop ak yeneen intellectuel yi. Ñoom nawle yi ci boppam ña ngay defante de, ña ngay defante, ku nekk nag yaa ngi yekk sa morom lu mel ni xeme. Ndax lan? Tension politique bi fi ñu toll nii, débat contradictoire la ñu am ci borom xam-xam yi. L'Enquête yéene kaay ni dee, dama ne déet waay, nawle daa foor nag te ay nawle ngeen. Suux soo ni kon Ousmane Sonko it seen nawla le. Aha kay, yéen a ngi koy seetaan de, ndax nag radiation bi nga xam ne def nañ ko ci fichier électoral yi, commissaire bu jëppal ba mu demee ca këram fekk ko fa, dafa demoon ngir jox ko notification bi wan na ne kon génne nañu ko ci fichier ba. Waaye finalement nag préfet bu Dakar ci boppam moo ko jox directeur bu prison bu Sébikotane. Kon lettre banque fay xaar de, lettre banque fay xaar. Ousmane Sonko bu jógee rek pavillon spécial ñu jébbal ko bataaxal ba, bataaxal bi nga xam ne moo koy notifié di ko wan ne kon nag bokkatoo, retiré nañ la ci fichier électoral ba. Ndax ba fii jotagu ko nag, moo ngi sa pavillon spécial. Critique yéene kay ne ku wax ci lii wax ca la ca des. Dama ne sunu société civile bi lu muy nuru, sunu société civile bi safuñu yàpp safuñu jën, kenn xamul lu ñu nuru laa la wax. Critique yéene kaay mooy wax de, nee na le jeu trouble de la société civile, mën nañu ci bii boor te mën nañu ci bee boor.
Société civile lañu am ay politiciens encagoulés. Waaw, ay opposants yu nga xam ne ni daanaka yàkkamti nañu nguur gi taxaw rek ñu yekk ko lu mel ni xamee. Ay manipulateur, ay calculateur. Waaw, coowal politique rek la ñuy topp, daraay askan wi ñoru leen. Du samay kàddu de, Critique yéene kaay mooy wax de. Nee na suñu société civile bii am na si ñoo xam ne daraay askan wi ñoru leen, politique bi la ñuy profité di dóor bàcc muy leer. Société civile fii ci réewum Sénégal deram yàqu na yaxeet. Critique yéene kaay mooy wax de, du samay kàddu. Nee na dañuy màtt fii nga foog ne fii la ñu dem di ëffale, ku si nekk ak say calcul. Calcul yooyee, L'Exclusif yéene kaay nee na nag moo tax ba fii ñu toll nii Benno Bokk Yaakaar amagul candidat de, déedéet, wala waxaguñu ko boo. En tout cas pour Guédiawaye de, boo fa doxantoo, L'Exclusif yéene kaay nee na muy notable ya di imam yi, nee nañu kenn la ñu bëgg ñu teg ko de, kenn rek la ñu bëgg laa la wax nii, président Macky Sall teg ko muy seen candidat, mu di Abdoulaye Daouda Diallo. ADD kii rek la ñu bëgg nag. Alerte yéene kaay nekk déetuwaay, Abdoulaye Daouda Diallo ngeen tànn, waaye bu leen fàtte Mame Boye Diao mi ngi ci course bi de. Poulain président Macky Sall la, kenn mënu koo weddi, te mu ngay buuxante fu mu nekk ni mayu leen dara, te dëggal na boppam, fëgg na dënnam. Alerte yéene kaay mooy wax, nee na masul doon ministre, waaye tey jii am na fit gu doy ni taxaw ne kon candidat lay doon bu Benno Bokk Yaakaar. Le Mandat yéene kaay ne lii rek moo tax nag task force républicaine bi di sàkku ci ñoom candidat yi, di leen xamal ni waay waay bëgg nañu élégance ci yéen de, waay waay àndalee nax élégance ci li ngeen di def, loyauté ci li ngeen di def, ndax président Macky Sall kat moo leen def li ngeen doon nii. Kon nag loyauté bu leen ko fàtte. Le Témoin yéene kaay ne bu leen ko fàtte de, candidat la présidentielle 2024 bi may seen nii muy dikk. Arona Coumba Ndoffène Diouf nee na du ma si doon seetaankat, déedéet, du ma si doon tàccukat, déedéet, dama ciy bokk ba ca biir laa la wax, acteur lay doon. Arona Coumba Ndoffène Diouf mooy wax de ci Le Témoin, nee na waay waay sénégalais yi nag war nañu xam ràññee te gis ne président Macky Sall mii la muy doxal nii yëpp moo di dafa bëgg des si nguur gi. Wax na du def troisième mandat de, waaye li muy doxal nii yëpp ay pexe yu nga xam ne da koy teg ngir mën a des si nguur gi ba léegi. Man maay wax, Arona Coumba Ndoffène Diouf nee na dama ne notre politique d'industrialisation fera du Sénégal une grande puissance en Afrique. Maa ko wax. Arona Coumba Ndoffène Diouf nee na boo leen ma falee, ay boo leen ma ñamee man, toutes les dépenses seront à la disposition des Sénégalais. Ku mën te nee na nag wax fa dëgg neex Yàlla, lii nga xam ne moo dal Ousmane Sonko acharnement rek la nag, nañ wax wax ji acharnement la. Arona Coumba Ndoffène Diouf mooy livrer sa version nii ci Le Témoin. Yootul Le Point Actu moom dikk na feneen de, nee na waa Fatick Festival yi sont darajaal nañu, jaajëfal nañu Bamba Sarr, directeur de l'artisanat, yaay leader sans frontières, koo xam ne nii Fatick fu la neex daagu ndax li nga fi def. Nee na ko doomu Fatick nga de, waaw, Fatick pur sang, buñ doon jaay Fatick nga am ci sa wàll. Bamba Sarr, directeur de l'artisanat, ndaw yi Fatick nee nañ ko yaay sunu yaakaaru ëllëg de, bee boo nga xam ko, civisme ak citoyenneté mooy sa bàkk, te lii rek la ñu la nawee. Le Point yéene kay ne Bamba Sarr mi boo leen bëggee dégg dëgg de mooy leader sans frontière laa la wax nii. Yootu Réew mi Quotidien, ñu xool fi réew mi toll laa la wax jamono ji. Fii réew mi toll moo di ñàkkum doom gi, maanaam takk sa jabar, ñëpp dañuy xippi seen i gët di xool kaña la soxna si laa la wax di am doom. 2 at, 3 at, 4 at, ñu ne waa ji util keneen, te xamuñu lan moo tax mënuñoo am doom. Lépp ñu jël ko nag jóor ko soxna si. Soxna si mu ngay def témoignage si yéenekaay bi, nee na sama jëkkër ci boppam dafa bañ a àndax man ngir ñu dem consulter wu ji, ndax dem nañu 8 at yu nga xam ne nii amuñu doom. Ñu joxoñ ma baaraam boor bu ne, ma dem ba xajatuma fi laa la. Waaye ba ñu mujjee dem, li ñu gis moo di sama jëkkër varicocèle bilatéral moo ko dal, ndoxu góoram si boppam moo am problème. Ndekete yoo du ci man. Mortine sociologue la, nee na sëyu Sénégal moo metti, te lépp nag jigéen ji lañu koy teg. Bu xaar bi yàggee ay at amu leen doom, ñu ne ko da ngaa jaasiir, kii bëggu la takkel keneen, te moonte de boo seetee ba sa biir ku góor kii it mën na caa am wàll. Kon mu ngoog di seeni kay, jaa ngeen jëf.
État mooy décider.
Xam nga aussi état ak yoon moom amul sentiment la.
État mooy décider.
C'est ça le problème avec la loi. La loi et l'État. Il y a pas de sentiment là-bas.
État mooy décider.
Mais nag comme ñëpp a ngi woote jàmm, kilifa yëpp a ngi wax, mais ñoom itam ni ñu doxal jàmm jooju.
Tribune yéene kaay mooy wax de. Nee na bu mu leen bett benn yoon nag bu ko Tribune yéene kaay ne lu muy seen nii muy ñëw.
li avec la loi.
Sous contrôle judiciaire lay niru ci kii di Ousmane Sonko. Le contrôle judiciaire se dessine pour Sonko. Le maire de Ziguinchor est présumé innocent. Le contrôle judiciaire vaut mieux que le port du brassard électronique. Contrôle judiciaire bu ñu la ko defee da ngay ñëw di signer saa su ne di war na yaa ngi fi. Ni ko ni ko Branco war a defee.
Boo bëggee tukki nga
Waaw, Branco fan lay signer?
Ah déet, Branco kay bañ ko génnee réew mi amul fenn fu muy signé.
Ah mais contrôle judiciaire.
Na ne teg ko foofu rek.
Contrôle judiciaire lañ teg ci moom ma def Branco wala.
Lii tamit.
Ah, contrôle judiciaire daal moo ci gën a sedd, ndax boobaa yow di nga nekk sa kër, di nga mën a dox say soxla ci dëkk bi, waaye nag dossier bi doo ci waxati benn ñaar, da ngay signé. Dañ ko am jour yoo xam ne dañ la koy jox, da ngay ñëw signé dellu sa kër. Société civile bi nag fu mu nekk nii moom, wax fa dëgg neex Yàlla, critique yéen a kay critique ne leen boor bu ne. Nee nañ am nañu lépp sa société civile.
Dëgg la.
Nee na Sénégal gii am na lépp sa société civile. Suñuy ressources naturelles la société civile bokk ci.
Critique yéen a kaay nee nañu suñu ressource naturelle.
Non, c'est l'ONG, non, l'ONG La Lumière du côté de Tamba.
Non, am na ñu nekk société civile ñoo xam
Pare ki nee na moom moom jël na ci kenn ba pare ne ONG La Lumière.
Si, non, j'en connais qui parlait de société civile du secteur minier. Non, le ONG La Lumière du côté de Tamba.
Ci Yàlla.
Am na.
Maam, lii jeexal temps.
Critique yéen a kaay nee na société civile bi ay politiciens encagoulés lañu.
Non, am na ci.
Coloré.
Am na ci.
Ay dóorkat.
C'est vrai.
Ñoo xam ne nii bu dul politique du ñu dund.
Am na ci.
Du ñu exister.
Ah oui.
Politiciens ay nee na ñoo raw politiciens yi société civile.
Wax ji am na borom de.
Boo critique yéen a kaay laay wax kay mooy wax. Nee na ñoom ci boppam ay manipulateurs lañ. Des politiciens encagoulés, opposants qui se cachent derrière le rideau citoyen. Citoyen rek la ñuy mbubboo di dóor seeni dóor. Waaw. Ay manipulateurs et calculateurs froids qui surfent sur les conflits politiques pour un positionnement social. Nee na société civile bi n'a plus bonne presse fii ci réewum Sénégal.
Mais attention, Mambay.
Ah.
Kan mooy société civile?
Kan la?
Mais même la presse est société civile. Les avocats sont société civile.
Non,
Waaw, bu fekkee
Les syndicats, c'est la société civile.
Non.
Les syndicats, c'est société civile.
Waaw, boo Boo tëddee ñaaxaanaay.
Société civile, ce n'est pas Ouais, c'est pas
leur rôle. xam
Mame
société.
Ah.
Nañu woo Birame Seck Forum Civil ñu laaj ko.
Dañuy def société Ay politiciens nag, c'est vrai, c'est la triste réalité.
Birahim Seck Forum Civil. Ñu laaj ko.
Non, mais même la presse est société civile. Les syndicats, les avocats.
Ñaar ñii saa yoo jàllee tableau rek ñu yëngu.
L'exclusif yéen kay daal si dikk nee na Benno Bokk Yaakaar présidentielle 2024 Guédiawaye tànn nañu, am nañu seen candidat muy notable yi di imam yi. Nee nañu wax fa dëgg neex Yàlla, bu ñu leen di utal candidat na doon ADD Abdoulaye Daouda Diallo.
Non, ay imam ak ay notable. Waaye
Dana daal lee man daal li mu bind la L'exclusif nee na les notables et les imams, waxul certains de.
la waroon bind. Ah, kon Imam yi nee nañ yéen
waxul dee de.
Ñëpp la ci boole.
Abdoulaye Daouda Diallo ngeen tàmm.
Imam yéen waa Guédiawaye yi, notable yi yéen waa Guédiawaye yi, nee nañ seen candidat moom moo di Abdoulaye Daouda Diallo.
Waaye foofu am na ñoo xam ne Amadou Ba nañu jàppale de.
Ah.
Am na koo xam ne Amadou Ba lay jàppale.
Am na fa, waaw, boobu sa information waaye nee na
Wax nañ ko fii kay ba tàyyi.
Non.
Le temps mooy yéene kaay.
Bàyyi information.
Le temps mooy yéene kaay nee na Coumba Ndoffène Diouf.
Waaw.
Présidentielle 2024 nee na bu ci nekk tàccukat, bu ci nekk seetaankat, acteur lay doon.
Maa la ko wax.
Moom Arona Coumba Ndoffène Diouf mii nee na président Macky Sall mii de li ngeen koy gis muy doxal nii yëpp ay dóor la rek, dafa bëgg des ci nguur gi ba tey.
Waaw, moom nekkuloon conseiller moom.
Nee na notre politique d'industrialisation fera du Sénégal une grande puissance en Afrique. Mooy wax ba tey Mamadou Fofana.
Waaw.
Si je suis élu président, toutes les dépenses seront à la disposition des Sénégalais. Ku mën.
Waaw, moom lan la doon xelal Macky ba mu nekkee ci wetam ko?
Waaye léegi xelaltu ko. Ce qui arrive à Ousmane Sonko nee na singali la rek.
Mais nekkatul, ah waaw, bàyyi jàmbur waay.
Waaw, léegi moom Waaw, moom xelal.
Xelal ba sonn.
Nga nekk ak nit ki kenn dé non mais tamit.
Nga mer di diingat la la taxoon nekk ci biir.
Mais est-ce que xelalu ko ba sonn?
Waaye caaxaan baaxul waay.
La la taxoon nekk ci biir moom lay diingat.
Ana le point.
Mais ret est-ce que kiiwul torop?
Noonu Ànd ak Macky ba pare.
Le point nee na.
Le point nee na.
De son bilan bëgg a taxaw fii ba ko xaxaar.
Fatick. Waaw, doo bàyyi ma ñëw ci le point après ñu dugg ci loolu. Fatick festive et agissante nee nañ jaajëfal nañu Bamba Sarr mi directeur de l'artisanat. Ñoom nee nañ ko yaay leader sans frontière. Fatick a ngi doxal fu la neex foo jaar yoon.
Le point moom day xalam rek.
Le point nee na 109 boo koy bër ci Fatick.
Waaw.
Fatick waa dëgg nag. Juddu gi ca Fatick. Du juddu jéen.
Dëgg la.
Du 109.
Juddu Fatick la.
Waaw, kii moom barki dem nañ ko fa nommé yow.
Waa naaru góor.
Nee na moom ci boppam moom mooy espoir ndaw ñi.
Waaw, bàyyi jàmbur. Bàyyi leen jàmbur. Moom mooy espoir Fatick.
Nee na Bamba Sarr, Bamba fépp, Bamba Fatick.
Bamba Fatick.
Moom mooy espoir bi.
Comme
Bamba Sarr.
Non, surtout Cheikh Ahmadou Bamba la, bàyyi leen ko. Waaw.
Nee na daal moom la.
Waaw, Bamba Fatick.
Man waxuma, man le point moo wax tamit su ma ko waxee ngeen foog ne
Dama ne Bamba Fatick.
Ñii dañuy perturber sa cours.
Dañu perturber sama Waxtaanee naa le point.
Dañu wax ak le point.
Le point nee na Bamba Sarr moo nekk Fatick, mooy moom la mooy yaakaaru ndaw ñi.
Bamba Fatick.
Le point moom.
Leader sans frontière.
Mooy Bamba Fatick.
Am na ci droit.
Ñëpp dañoo baax.
Non, dafa naan le point xam nañ ne day xalamala.
Non.
Waa léegi lu tax yow waxoo loolu le regard? Lu tax waxoo loolu l'exclusif mi wax? Lu tax waxoo loolu tribune yéene kaay?
Non, newuñu ci yooyu nag.
Le point
Mais actualité la moom, information boobu la am, joxe na ko.
Mais ku nekk ak ligne éditoriale.
Yéen a ngi yéen a ngi assisté média déjà, c'est bien.
Waaw, yéen a ngi si assise bi nga xam ne war na am dëpp média.
Bamba Fatick, Bamba Fatick.
Bamba fépp, Bamba fépp, Bamba Sarr 100%.
Bamba partout, Bamba Sarr 100% Fatick.
Ça se transforme en grande gueule finalement.
Bamba Boursine.
Il est 8 heures passées de une minute.
Bamba Boursine.
Lu gën a fës.
Yow buñ la falee léegi ma 6 weer ñu ne.
Ba tey La gën a fës ci xibaar yi: juróom ñoo faatu, juróom-ñett ñoo si jële ay gaañu gaañu.
Bamba Boursi.
Immeuble bu màbb la, maanaam tax ba te Tëngéej, Rufisque Ouest, sortie neuf ba 13 daanaka ñoo nekkoon sa biir ba taax ba di màbb. Daañu waxtaane it wàllum màngaan gi nga xam ne awul ci yoon gannaaw Fass Boye, askan wa yeewoo ca golf Mbuur, quartier boobee. 59 seen i doom daanaka ñoo demoon bëkkite ba fii France daal di xëddeen, amuñu seen i nouvelle. Askan wa ci boppam ñu ngay woote ak wàllu ngir ñu seetal leen. Ndëpp la ñu woote ci métier tasum xibaar bi. Liggéey bi des naka door ni ki tey jii dinañ dak teg ci taabu ji mboorum jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel ci méccum tasum xibaar bi. La ñu bëgg nag du ñàkk moo di liggéey bu am qualité ak ay taskatu xibaar yi nga xam ne dañuy def liggéey ba sa nam waree. Li yéene kaay yi xëy dëxëñ mooy ndaar kepp bi la jotaay xibaar faram fàcce gi. Simon Faye lañ ci àndal ak Mamadou Fofana Asma.